Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, noo ngi ci suratul Qasas ba tey, nga xam ne léegi rek incha allah ñu jeexal saar wi. Noo ngi taxawoon démb ci verset numéro 75, incha allah ñu war a tàmbali numéro 76. Lu bare bari ci doomi aadama yi jàpp nañ ne ñoom fi mu nekk nii ak weer wiñ toll nii, muy weeru gàmmu, ñu bare ñu ngi sàkku ci ñu nekkoon ndax waruñu woon nekk di wax ci gàmmu geek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bëgg yonent beek sopp yonent beek topp yonent bi yi ni mel. Waande yóbbalu suba si moom benn philosophie la, benn programme la boo xam ne dafa yor fil bu muy doxee. Fil boobee buñ ko xasee ba jël topp ko, événement yii di xew day xaw a jafe lool ñu wàcc fil boobu ngir wax ci événement yooyu. Buñ paree ñu wéyal sunu fil. Bu boobaa duñu àggale dara, dinañ tàmbale waaye duñu àggale, ndax événement yi bari na xeeti bari boo xam ne boo toppee xew-xew yi nga xam ne xew-xew bu jot rek nga ne da ngay taxaw fi nga yemoon wax ci xew-xew boobu, soo paree nga continuer, damay ragal ne doo àggale dara. Ndax wax dëgg fa Yàlla xew-xew yi bari na lool, xew-xew diine yi sakkan na lool lool lool, rawatina ci mim réew. Segam nag yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam suñ dund gépp la. Ane segam yonent bi moom alayhi salaatu wasalaam suñ dund gépp la. Waaw, suñ dund gépp la. Kon kooku waxtaane ay mbiram mat naa bañ a yàkkamti, incha rabbu samawaat, mat naa bañ a waxtaan, mana ba mat naa bañ a yàkkamti. Dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbirik yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy suñ diine, mooy suñ àdduna, mooy suñ alaxira, mooy suñ tey, mooy suñ ëllëg, mooy suñ lépp. Kon kooku waxtaan ak dundam xejut sax ci benn weer, waxuma la ci benn guddi, waxuma la ci benn bés. Kon di ko jagoo ab bés wala ab guddi wala ay fan ak yu mel noonu, loolu xëy na day doon day cadre bu mu ëpp lool, day cadre bu mu ëpp. Kon incha allah bu sawaat nañ leen muñandiku rek ñu àggale saar wi ci kàttanu Yàlla. Buñ àggalee saar wi ba àggal, incha allah bu sawaat dinañu dikk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ay jalooreem ak ay tawfiq yi ko borom bi tabaaraka wa taala def ak moom mooy kan, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom mooy kan. Loolee lépp soobee suñu borom dinañ ci ñëw, ndax comme niñ ko waxee rek, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa bokk ci gëm Yàlla nga bëgg ko. Ab julit manta bañ yonent bi di des di doon ab julit, loolu mënta soppi, mënta sotti. Bal sax daa bokk luy yàq lislaamu nit ki mooy nga bañ yonent bi, ñàkk koo bëgg alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu yëgee ko noonu daal, te ñu àggale suñu saar wi incha allah. Kon mbokk jullit ñi, ba tey ci saar wi ñu toll nag ci saar bu am solo, ci laaya goog bu am solo, laaya yëpp am nañ solo, waaye rawatina ci laaya gi nga xam ne fa lañ toll. Borom bi tabaaraka wa taala di nettali ci laaya gi beneen histoire ak beneen noonub Yàlla ak beneen ponkal ci ponkali yéefar yi, muy Qaaruuna. Qaaruuna bokkul ak Haaruuna. Am na Haaruuna di mbokku Muusa. Waaw, xam nga Muusa ci saar wii ca ginnaaw a ginnaaw suñ borom tabaaraka wa taala bi mu yónnee Muusa ne ko: Muusa, dama bëgg nga dem fële ca Firawna nga waaral ma ko, waxal ma Firawna mu ragal boroomam, mu ragal Yàlla, mu bàyyi jaam ñi muy jaamloo, mu bàyyi jaam ñi muy jaamloo, te it nag mu topp borom bi tabaaraka wa taala doonub julit. Muusa dafa ne suñ borom tabaaraka wa taala: fa arsil ila Haarun inni axaafu inni qataltu minhum nafsan wa axaafu an yaqtuluun wala yantaliqu lisaani fa arsil ila Haarun. Muusa dane suñ borom, man day dama rayoon foofa ca njabootug Firawna ab nit koo xam ne dama kaa rayoon foofa, ma ragal nag ñu ray ma.
Bi ci des mooy sama làmmiñ leerut man Muusa. Kon sama borom, est-ce que doo yónnee ca sama mbokk ma Haaruna mu ànd ak man ci mission bi? Dégg nga ci beneen saar suñu borom mu ne Muusa ne ko wa axi Haarunu huwa wa axi Haarunu wa afsaxu minni wa axi Haarun. Waaw, wajaal li waziran fi ahli, wajaal li waziran fi ahli axi Haaruna axi. Waa kañ defal ma ci sama njaboot, ci sama famille, ab ministre kuy ànd ak man, te sax nag sama mbokk ma Haarun sax moom tamit ku baax la ci mbir moom. Gis nga kon Haaruna kooku moom ab yonante la, di mbokk di mbokk di doomu ndeyu suñu yonent Yàlla Muusa alayhim assalaam. Ñoom ñaar ñëpp ay yonent lañ. Qaaruuna mii nag moom, Qaaruuna mii moom am ponkalum yéefar la woon, ku bew la woon, ku féttér la woon, waaye nag bokkoon ci famille wu maanaam ci famille wu yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Waaw, Haaruna mook Muusa ñoo bokk ndey, waaye Qaaruuna mii nag mbokk yonent Yàlla Muusa la, mbokk yonent Yàlla Muusa la, waaye bokkul ak Haaruna male. Kon daal histoire yonent Yàlla Muusa am na Haaruna mi nga xamante ne ni doomu ndeyu Muusa la di ak yonant, am Firawna, am Hamaan, am Qaaruuna. Ni ñëpp yonent Yàlla Muusa da doon jaamaarloo ak ñoom, da doon jaamaarloo ak noonu Yàlla bu tudd Firawna, doon jaamaarloo ak noonu Yàlla bu tudd Hamaan, waaye daa jaamaarloo aussi ak noonu Yàlla bu tudd Qaaruuna. Qaaruuna mag Qaaruuna mii nag moom fa lañ toll. Balaa ñuy jàng aayaat yi di xool suñu borom tabaaraka li mu wax ci moom, ñu am tuuti lu ñu nettalee ci ay mbiram, daal di koy laytaaye aaya yi ñu war a jàng te tafsir ko incha allah. Qaaruuna, mbokku jullit ñi, aswaay la woon woo xam ne borom bi tabaaraka taala joxoon na ko wërsëg lool, muy am amu aduna, am amu aduna. Bu ngeen seetee Firawna, ana lu ko suñu borom wërsëgaloon? Nguur la ko suñu borom joxoon, nguur, jox ko nguuru Misra, nguuru Égypte, mu jiite nguur gi ci anam bu doy waar, anam boo xam ne ñi mu jiite jàpp ñu ne kii seen njiitum réew la, waaye danoo jàpp ne kii seen Yàlla la, di ko jaamu. Xam nga loolu moom pouvoir bu kawe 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 la. Xam nga ki nga xam ne da nga jiite am réew, ña nga jiiteem réew ñu jàpp ne yow seenub roi nga, seenub roi nga, ab roi nga, dinañ la bëgg, dinañ la fonk, dinañ respecté, waaye gëm nañ ne nag yow kàttani def ak dindi moom yoroo ko, do maanaam doo Yàlla yow. Kooku moom sax xaw naa tane ak ki nga xam ne moom daa jiitem réew te ña mu jiite di ko gis di ko xoole bëtu président ci dëkk boo xam ne dëkkub démocratie la, dañuy xoole kii président nga xam ne ab waay mën na soqe fi la sax wax lu ñaaw te sax warut a demee noonu. Waaw, nga xam ne président bi moom lu ne dañ ko yekk. Waaw, lu gaa yi xam ci mbir yu doye di rek, soo àndul ak moom danga ko koy yëkkatee, problème mën na caa bañ a jóge. Waaw, kooku mooy ab président boo xam ne dañ kaa fal nii rek ci élection de démocratie. Waaye ki nga xam ne nag dafa jiite réew mi ba noppi nag théoriser doomu aadama yi, terroriser leen aussi, ba gëm loolu leen ne man maay seen Yàlla, man ab Yàlla laa. Fi mu ne nii nekkuma am njiitum réew képp yem ci, waaye seen borom laa, maay Yàlla, man maay rey di dundal di def di dindi, man daal borom, man daal maay seen Yàlla, maa leen sax sàkk yéen. Nit ñi daal di gëm loolu, topp ko ci loolu, muy Firawna. Waaw, ana rabbukumul aala maa alimtu lakum min ilahin ghayri, man maay Yàlla ji gën a kawe, man kat xamaluma leen Yàlla ji dul man. Gaa yi gëm loolu, topp ko ci loolu. Kon xam nga ne kooku moom romb na ab président, romb roi, romb njiitum réew, romb lépp. Moom mu nga ca njobban talax la ndeysaan, moom Firawna. Moussa ñëw jàmmaarloog moom. Haamaan tamit moom yoroon ab sol, yoroon ay sol, ay armement, muy armement bi gënoon a rëy ci kaw suuf. Haamaan moo ko jiite woon, di ab commandant de guerre boo xam ne ñëpp xam nañ ko, tubaab yi sax jamono ji xam nañ ko Haamaan. Te bokk na ci li ci gën a yéeme nag mooy ki nga xam ne mooy ministre Firawna bi, tur bi dafa réeroon nit ñi, maanaam dafa demoon ba benn jamono histoire indiwul turu Haamaan, muy affaire bu yéeme. Histoire indiwul turu Haamaan, maanaam tubaab yi wala bokk yéefar yi xamuñu woon laata alquran di ñëw di junj tur wi, ñoom xamuñu woon Firawna bras droit wam bi nan la tuddoon, dañ ko fàtte woon. Parce que même Firawna sax turam sax Ñu bari xëy na jàppuñu ko, ndax Firawna du tur, maanaam moom du wut ne noonu la tudd, waaye loolu ab dàkkantal la bu ñu koy defee. Képp ku jiite dëkk bi noonu lañu lay tudde Firawna. Waaye turam tamit am nañu ko xam, waaye Haamaan moom turam dafa disparaître complètement ci histoire bi. Alquran ñëwee nag daal di koy nommé, tudd turu Haamaan, ci la nit ñi xam ne nag ndekete Alquran bii nag suñu borom tabaaraka taala xam na ñun luñ xamut. Ci la ñu bare bare bari demaat gëstuwaat, gis ne Alquran indi na turu Haamaan. Loolu daal di juru ñenn ñi ubbeeku ñenn ñi seen dënn ñeel li nga xam ne moom mooy lislaam. Haamaan it nekkoon bras droit Firawna, jiite woon armée bi, amoon doole lool. Ànd ak loolu Moussa jaamaarloo ak moom ba ñu agsi nag ci Qaaruuna. Qaaruuna it noonu la, moom borom bi tabaaraka wa taala lu mu ko mayoon mooy alal, borom alal la woon. Ci histoire bi àdduna sosoo ba tey xamuñu ci histoire, ci li Yàlla nettali ak ci li historiens yi nettali, ku ëpp alal jëmm ji di Qaaruuna amut. Borom bi ni mu nettalee ne noonee la ko suñ borom joxe alal, alal ji mu amoon, borom bi ni mu ñu ko décrire, suñ borom tabaaraka wa taala ni mu ñu firim fàncele, ni mu ñu nettalee, ni mu ñu waxe ne noonee la alalu ngóor sii di Qaaruuna tolloon. Dama ne jànguñu ci histoire, dégguñu ko fenn, amaatul ci alxuraan it ku ëpp alal, ku am alal ju toll noonu wala xaaj bu alal ju toll noonu nga xam ne moom la Qaaruun amoon. Multi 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 milliardaire la. Waaw, multi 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 milliardaire. Loolu amatul ci àdduna bi te góob ma ne sax dina amaat. Borom bi yëkkati alal ju toll noonu jox ko, mu ëpp alal ci àdduna bi yépp, bal sax ci mbindeefum Yàlla yi ñu xam yépp. Maanaam suñu borom li mu bind ci ay doomi aadama wërsëgal leen, wax leen ci alquran seen wërsëg ni mu tolloon. Dégg nga, mbirum histoire it ñu gis ay nit ñoo xam ne amoon nañ alal lool, ñu leen di nettali, amul kenn ku ci seen Qaaruuna mii Yàlla di nettali ci alquran mii, amut ci alal ju bari, amut. Waaye moom dafa noonoo woon ak Yàlla subhaanahu wa taala, maanaam ab yéefar la woon, lankal suñu borom, di jaamaarloo ak yonent Yàlla Muusa, di ko indil jafeñ-jafeñ nag, di ko indil jafeñ-jafeñ ju metti. Ndax borom alal léeg-léeg xeex ak moom day xaw a metti, ndax li muy teg ci ay pexe ngir indil la jafeñ-jafeñ mooy bari. Àggoon na ba ci daal di jël ab xale bu jigéen, daal di koy fay alal ju bari, ne ko dama bëgg nga attaquer ma Muusa, daal di wax ci dëkk bi ne daf ma violé. Waaw, daf ma violé, wax ci dëkk bi ne daf ma violé. Bu ko defee diinam ji muy woote, waxam ju bari ji, waaraateem ju bari ji, bu ko defee mu mën a noppi. Waaw, ab deram yàqu, mu mën a noppi. Gis nga borom alal yi yàgg nañ di xeexee noonu borom xam-xam yi. Waaw, yàgg nañ di xeexee noonu borom xam-xam yi. Nitu diine kuy waaraate di wax ci sun borom tabaaraka wa taala, nit ñi di la déglu, yàgg nañ di la xeexee noonu. Ñaata lañ tuuma ci ay sëñ daara da doon violé taalibe ba ak da doon yàkkataan sàngam ak ba yàq ci avenir sëñ daara boobee. Journaux yi daal di koy bind, gars yi revue de presse ko, génne ko ci Facebook yeeg réseaux sociaux yi, yàqu dundam. Te xëy na leerlu ko ca waroon a am dëgg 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 amu ca. Waaye ñi nga xamante ne nii xëy na ñoom ñoo ne ca kaw di àtte, te lépp tamit di amu kilifteef gu jóge ca kaw muy réewum France, nga xam ne ñoom ñooy jiitu ci ñi xeex lislaam, bokk nañ ci ñi jiitu ci ñuy xeex lislaam ak nitu lislaam ak diine yu nu mel, yu mel noonu dañ ciy profité lool. Dañ ciy profité lool di indil nitu diine yi jafeñ-jafeñ, di indil ustaas yi problème, di indil waaraatekat yi jafeñ-jafeñ. Du wut ne dañuy setal waaraatekat yi wala dañuy setal nitu daara yi wala dañuy setal ñëpp, déedéet. Waaye am na ci yoo xam ne ay ndëgg sërëx la, ay piège la, ay montage la, ndax loolu yàgg naa am ci histoire. Qaaruuna jël na ab xale bu jigéen jox ko alal ju bari, ne ko demal ca penc ma nga ne Moussa daf ma violé, wala iyaadu billah, Moussa daf ma sàkku nangam sangam nangam. Waaye borom bi tabaaraka wa taala kenn du xeex ak nitam. Suñ borom fa mu mujjee mooy dafa may ndam yonent Yàlla Moussa ci kaw xale bu jigéen boobee ak Qaaruuna moom nga xam ne moom moo ko fayoon alal. Kon mbokk jullit ñi, histoire Qaaruuna pareeguñ ci, nan teg suñ baaram fii incha allah, tàmbale guñ sax aayaat yi, waaye nan teg suñ baaram fii ba ëllëg ñu àggali histoire yonent Yàlla Moussa ak diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy Qaaruuna. Ba suba ak jàmm incha allah. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.